Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki daara ji, seen mbokk Seex Jóob moo leen di nuyu, di leen siyaara, di ndokkeel ñépp ci weeru barkeelu tedd wi, waaye tamit di balaq ñépp, di leen balaq. Xam naa kon ñu am rek lu ñu leeral tuuti dars boo xam ne dañ koy barkeeloo ci weeru koor wi, ndax màggaayu weer wi ak itam barke bi nga xam ne sun boroom def na ko ci, muy weeru njéggal, di weeru yërmande, waaye di weeru goreel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci ay ngëneel yu màgga màgg màgg. Ah, jullit bu ci nekkit war cee góorgóorlu, ndax bu ñu demee ci sunanu imaam Abu Abdurahman an-Nasaa'i, dañuy fekk xadis yoo xam ne dañuy waxtaane ngëneelal weeru koor. Te imaamu Nasaa'i, ku nekk xam na ni kaana baxran min buxuril ilmi maa al fahmi wal itqaan. Imaamu Nasaa'i kenn la ci xufaas yi nga xam ne Yàlla dogal nañu liggéeyal diine ci wàllu xadis, muy Abu Abdurahman Ahmad ibn Shuaib ibn Ali ibn Sanan ibn Bahr al Xarasani an Nasaa'i, muy boroom téere boobu ñuy wax Sunanu Nasaa'i. Mu gane àdduna ci atum 215 ci dëkk bu ñuy wax Nasa ca Xarasaan. Mu doon géeju xam-xam, jàng ci mbooloo mu baree bari, ndax bokk na ca rek Xutaybatu, bokk na ca Isxaaq ibn Rahuya, Hisham ibn Ammar, ñu ñëpp ak mbooloo mu baree bari jël na ci ñoom xam-xam. Wër na ci réewi lislaam yi nag, dëkk yu bari dem na fa, dem na Iraq, dem na Misra, dem na Saam. Moom daal macha Allah. Tey nag ñu bëgg a indi ñaari xadis ci ngëneel koor yi, jële ko ci téereem boobu mu tuddee Sunanu Nasaa'i, te al imaam al xaafis Jalaaluddin as-Suyuti moo ko sarx. Bu ko defee ñu jàng rek matnu xadis bi, incha Allah. Téere bi nag, xam nga imaamu Nasaa'i bi mu ko bindee, maana daf ko bind ba noppi, mu dem yóbbu ko jox ko benn amir, mi amiru Ramlata. Ndax xam nga imaam Nasaa'i nekkoon na Misra baa mu mujj dem Palestine. Moo tax mu ni lama sanafa sunanul kubra, ba mu taalifee téereem boobu tudde ko Sunanul Kubra, ahdaaw ila Amir Ramlata, mu yóbbu ko ci buur ba nga xam ne moo dëkkoon Ramla. Fa qaala lahu al amir, buur ba laaj ko: ak kullu ma fi hada saxiix? Ndax li ne ci téere bi lépp wér na? Qaala laa, mu ni ko déedéet. Qaala fa jarridi saxiixa minhu, na nga kon génne yi ci wér, nga génne ko. Fa sanafa al mujtaba, mu daal di taalifaat téere ba nag, tudde ko al mujtaba. Kon loolu lu tuuti la rek ci taarixu téere bi. Am na nag boroom xam-xam yu bari wax nañ ci, waaye li ñu yitteel daal mooy Ñu jariñu ci ñaari téere, ñaari xadis yi ñuy bëgg a jàng. Bu ko defee mu nekk barkeelu ci weeru koor wi, incha allah. Mu ñëw ci baabu fadli shahr ramadan, buntub ngëneelu weeru koor. Abu Abdurahman qaala, Abu Abdurahman Annasaayi neena, Abu Abdurahman neena axbarana Ali Ibnu Xujr, kooku ci ay sëriñam la bokk. Qaala, mu ne xaddasana Ismailu qaala xaddasana Abu Suhayl an abihi an Abi Hurayrata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ni isaa daxala, bu tàbbee, shahru ramadaan, weeru koor, futixat, dañuy ubbi, abwaabul jannati, bunti àjjana, wa xulixat, ñu tëj, abwaabu naari, bunti safara, wa sufidati, ñu jéng, ashayatiinu, seytaane ya. Kon maanaam xadis bi mooy dañuy jàng maanaam rek, su ko defee ruwaat yi moom ñu bañ a dugg ci leeral li nag, yooyu day guddal dars bi. Bu ko defee mu ni weeru koor su tàbbee rek dañuy ubbi bunti àjjana, daal di tëj bunti safara, daal di jéng seytaane yi. Kon loolu Imaamu Suyuti ni mu ko leerale moo di ni Imaamu Suyuti rahimahullahu dafa wax ni xadis boobu futixat abwaabul jannati, ubbeef na bunti àjjana ya, mu ni taqriban lir rahmati ila al ibaadi. Mu ni loolu dañuy ubbi bunti àjjana ngir jigeel jaami Yàlla yërmande. Kon xam nga koor gi suñu ubbee bunti àjjana ya, suñu boroom day jigeel jaami Yàlla yi yërmandeem. Mu ni wa lihaada jaa fi baadi riwayat abwaabu rahmati. Mu ne am na ci yeneen riwaay yuy nettali xadis bi day wax abwaabu rahmati, bunti yërmande. Wa fi baadiha, lenn ca la ca des, abwaabu samaay, day wax bunti asamaan. Am na ci yoo xam ni riwaay bu bunti yërmande lay wax, am ci riwaay yoo xam ni bunti asamaan lay wax. Wa haada, loolu nag, yadullu, day tegtale, ala an abwaabal jannati, naka bunti àjjana, kaanat muxliqa. Kon bunti àjjana ya dañ koo tëjoon, bi weer wi teroo nag ci lañ ko ubbi. Mu ne nag loolu de du dàqante ak waxi sunu boroom jim wax, wala yunaafihi, du dàqante qawlu taala, wax ji sunu boroom tabaraka wa taala wax ni ba muy wax ñi ragal Yàlla: wa inna lilmuttaqina la xusna ma'aabin jannaati adnin mufattaxatan lahumul abwaabu. Mu ni ñi nga xam ni sunu boroom di wax ni way ragal Yàlla ya ñeel na leen delluwaay bu rafet, ajjana joo xam ni dañ leen koy ubbil. Mu ni loolu hadis bi du dàqante ak aaya bi, gis ngir saalika loolu la yaqtadi dawaama kawniha mufattaxa, ndax loolu aaya bi wax jannaati adnin mufattaxatan lahumul abwaab, mu ni loolu tekkiwul ni dañ koy ubbi mu sax faaw. Kon day mel ni dañ koy ubbi di ko ubaat, su weer wi ñëwee nag dañ koy ubbi. Ba tey mu ni kon loolu lañuy déggee ci futixat abwaabul jannati. Kon day wane ni bunti àjjana dañ ko tëjoon, su weeru koor jotee dañ koy ubbi, naka nga xamee ni sunu borom da ko tëj di ko ubbil way ragal Yàlla ñooñu. Mu ni nag ba tey wa xuliqat, ubeef na, abwaabu naari, bunti safara ya. Waaw, wa xuliqat, ubeef na, abwaabu naari, bunti safara ya. Mu ni tabiidan lil iqaabi, tabiidan ngir soril, Lil iqaabi, mbugal ma, anil ibaadi, ci jaam yi. Kon tëj gi ñuy tëj bunti safara dañ koy soril mbugal mi jaami Yàlla yi jaamu. Mu ni waxaasa loolu nag yaqtadi anna abwaaba naari kaanat maftuxa. Kon loolu day mel ni bunti safara moom it dañ ko ubbi woon. Nañu tëje woon bunti àjjana ya di ko ubbi bu weer wi teroo, noonu lañu ubbee woon bunti safara su weer wi teroo ñu tëj ko. Mu ni loolu tamit aay bi suñu boroom tabaraka wa taala wax ca saaru Zumar, wax ni wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumuran xata isa jaauha futihat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayaati rabbikum wa yunsirunakum liqaa yawmikum haza qaalu bale walakin xaqat kalimatul azabi ala alkafirin. Mu ni ba tey safara soo suñu bàyyi woon ubbi woon ko. Mu ni lool aaya boobu tamit dàqantewul ak moom, li jawaas an yakuna hunaka xalqun xabla zalika, ndax dagan na ni kon safara moom it tëjoon nañ ko. Ba gaaye ñëwee nag, ña nga xam ni nag dañoo weddi Yàlla, ñu màng leen jëme leen safara, ñu doon ay mbooloo. Waxtu wuñ demee ca safara nag ñu ubbil leen bunti safara yooyee. Kon loolu ba tey day wane ni ak te jiitu woon na ko. Moo tax mu ni li jawaasi an yakuna hunaka xalqun qabla zalika wa xalqu abwaabi naar la yunafi mawtal kafarati fi ramadan. Ba tey ñu ni kon xanaa yéefér yi ku ci faatu ci weeru koor doo dugg safara, dañuy bàyyi ba weer wi dee nga dooga dugg safara. Mu ni déedéet, loolu dàqantewul ak moom de, du tee ñu di leen bugal. Wa taasibihim bin naar, yéefér yi bu ñu dee ci weeru koor wi du tee dañ leen di mbugal. Is yakfi fi taasibihim fatxu baabin saxiirin min alqabri ila annaari gayra al abwaab al mahuda al kibaar. Mu ni ndax su boobaa sunu boroom yéefar yooyu dee ci weeru koor wi da leen di ubbil ay porox ndoll, ay bunt yu ndaw ci seeni bàmmeel, mu jàkkaarloog safara, mbugal ma di leen fa fekk. Kon noonu la ko imaamu Suyuti rahmatullah alayhi leer. Loolu lañ mën a jàng ci laaya ji, loolu lañ mën a jàng ci xadis boobu. Mu ni nag wa suffidat, daañu jéng ashayatinu seytaane ya, wa suffidat, daañu jéng ashayatinu seytaane ya, bi damil muhmala wa kasril fa'il mushaddad, ay shudidat wa usiqat bil aglaali, dañ leen di yeew jéng leen ci ay gëx. Wa sulsilat, neen am na beneen riwaay ba wa sulsilat ba tey. Wala yunafi wuqu al maasi. Buñ jéngee saytaane yi, ñu ni kon xanaa léegi nit ñi nga xam ne dañuy moy Yàlla ci weeru koor wi, kon xanaa du saytaane yiñ jéngoon, kon jéng ga lu muy jariñ? Mu ni déet, wala yunafi wuqu al maasi. Ba tey wax ji dàqantewul ak bàkkaar ak mooy Yàlla di am ci biir weer wi. Is yakfi fi wujudil maasi shararatu nafs wax wa neena dàqantewul bakkan, bonuk bakkan aku yéesam, maanaam kon bakkan ak bànneex moom ba tey day wéy di dugal doomu aadama ci ay bàkkaar. Kon du seytaan rek moo doon dugal doomu aadama ci bàkkaar ba bu ñu ko jéngee ak mooy duutu am, waaye bakkan dafay nekk, bànneex nekk fi. Wala yalzamu an takuna kullu maasiyatin bi wasitati seytaan. Nee na duñu waral rek ni mooy Yàlla gu nekk rek ci seytaane la jógee. Am na ci yoo xam bakkan la jógee, am ci yoo xam ci bànneex la.
Wa illa la kaana li kulli sheytaanin sheytaan wa yatasalsalu. Wa maalumun annahu ma sabaqa iblisa sheytaanun axar fa maasiyatu ma kaanat illa min qibali nafsihi. Kon bu ñuy jénge bu weeru koor yu duggee daal dañuy ubbi bunti àjjana, kon mu mel ni dañ koo tëjoon, waaye dañuy tëj bunti safara, mu mel ni kon dañ koo ubbi woon. Wa sufidat shayatin, dañuy jéng seytaane yi, mu mel ni kon seytaane yi dañ leen a boyaloon, waaye jéng gañ leen di jéngit nee na loolu du dàqonte ak bakkaar di am ci biir weer wi. Ub gañu ub safaraat du dàqonte ak yéeféer bi dee ci weer wi, ñu di ko mbugal ci safara. Kon loolu moom lañuy jànge ci xadis bi. Incha allah di ñaan sun boroom defal ñu tawfiix,